Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen ziar, leen wax ni da leen a jàmm seen chaîne Dakar People. Tey ñu ngi fii seet si Iran Ndao. Iran Ndao, ñu lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi.
Ok, soxna si, ñu ngi lay delloo nuyu, di nuyu sunu caméraman, di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan site bi yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Ñu lay fay bu baax a baax. Iran, ñu waxtaani rek ci wàllu masque yi, ba gis ne ni yow doo takk masque tout le temps, même sa ñu fi ñëwee sa ñu la gis da nga takk masque. La moo tax loolu noonu booba tey?
Waa, xam nga man, yow sax man nga maa laaj ba pare tontul ma. Sama bakkani man, sama oto sax damay wàcce weer bi. Bi may jàngale ci jumaa yi, boo ko seetee mu ngi ci internet bi. Takk naa masque bi, mais minute bi ma ko wanee rek fatt naa. Man fii bu fi dara tegee damay fatt. Manoo ne ci réew, soxna si, di digle li Yàlla di digle, di ko jottali. Digle wu ma, dama koy jottali. Di jottali li yonent bi doon wax ba pare lànk ne doo def ndigal yi ci réew mi, sañu ma ko. Man damay weddi yonent bi, weddi Yàlla. Te docteur kenn du ko weddi, parce que moo ëpp doole sëriñ. Danaa ko leeral nag lu tax. Yow da ngay bëgg aji màkk, maas mooy sa sëriñ, nga tàgg ko, mu ñaanal la, wàcceel la kaamil, ne la demal ak jàmm. Nga jóge fa seeti Ablaye Diouf Sarr, docteur bi, mu xool la ne la mënoo dem màkk, sa wér-gi-yaram àttanu ko, nga fomm. Te sëriñ bi ñaan na ba pare, mais docteur tere na la. Nga def opération, sujjoot farata la ci julli, médecin bi ne la bul sujjootati, ngay toog di julli def nii di junji. Nga am alal war a génne azaka, médecin bi xool la ne lañ la war a defal opération, nga war a génne azaka, 2 millions nga am, war ko génne azaka, charia ne la bàyyil azaka ji, dem opéré ko. Weeru koor ñëw, nga bëgg a oor, ñëw ci Ablaye Diouf Sarr, mu xool la ne la sa santé mayu la nga woor, parce que sa biir ñi boo xiifee mën nga loru, nga bàyyi koor gi. Te ci ponk lislaam la. Moo tax docteur bari doole. Seydi Hadji Mal nee na su ma nekkaatoon xale di jàng, danaa jàng médecine. Moo doo ko wax, danaa jàng médecine, parce que xam-xamu faj, soxna si, li ci ne ci yiw kenn xamul nu mu toll. Xoola Iran mu feebar ba nga xam ni yaakaaratuñ, nga taxaw ba ma dundaat 20 at, 100 at di jullee ko woor. Ay action nga gagné ci man, parce que actionnaire nga sama dund. Moo tax médecin yi ay actionnaire lañu ci maladie, dañ ci gagné ay action. Moo tax sañu ma koo wédd. Sànq rek benn gendarme moom may tooñ, dañ ma koy tooñee ñoom sax. Ñu ma see sëñ Iran na nga def takkoo masque de regret, xam ne ni wéruma. Ah, su damay fatt, mais sañu ma ko. Su ma wóoroon ne mën naa koo takk te du ma fatt, ma takk ko. Sañu ma weddi. Ci réew mi laa bokk, du ma fi wax lu koy yàq, du ma fi def lu koy yàq. Lu ma wax day defer, lu ma defi day defer. Looloo ma ko tee takk sama oto, damay wàcce weer bi, parce que mënuma génne ci climatiseur dugg ci climatiseur. Fi may liggéey am na climatiseur, nga génn duggaat ci climatiseur, kañ ngay ñaq? Te ni dafa war di ñaq. Su ma yéegalee weer bi rek fatt, dama koy wàcc. Chauffeur bi dama ko naan wàcceel sa weer, damay xuloo moom. Bu ko defee ngelaw li mën a jàll, ma mën a noyyi normalement. Loolu moo tax takkuma ko, soxna. Waaye du yabaate de, sañu ma ko ci réew mi nag, parce que léegi ma ko laaj neex na ma, ndax am na ñu defee ne dama contre président wala dama gëmul ne feebar am na. Ah, man li ma yor ci garab da nga xam nu mu toll. Laayal xale bi ay mbuus laa yor, damay naan naan ba tas. Ñi ma yar ñëpp gëm nañu garabu tubaab. Donc sañu ma ko, mais dama wérul nag. Corona lañ may fegal, te ma am corona fat, ma dolli ci corona bi. Kon corona plus corona également dee rek. Ah voilà.
Yàlla na si Yàlla musal. Am na solo, daanaka li nga wax leer na, mais ñu laaj ba xam est-ce que gàmm war naa mën a am wala màggal war naa mën a am ci ak feebar bi xew fi nii?
Waaw, xam nga man duma ci sañ a wax. Xam nga lu tax?
Waaw.
Dégg naa sax ñuy wax naan woy parce que Màkka ko ajiwul nangam.
Màkk buur baa tee nit ñi aji, nit ñi bañu ñoo aji. Sew sew a ngi foofu. Nit ñi bañu ñoo dem Màkka, newuñ demuñu. Buur bee ne bu leen ñëw, tëj Kaaba. Te moomul Kaaba ga, fa la ko fekk. Kaabatallaahi la ñuy wax. Alxuraan Yàlla moom néeg bi. Mais moom ci wàllu sécurité xëy na réewam moo ne bu leen aj si. Xanaa doo paas nag, yow gisoo avion boo war, tëj nañ bunt yi nga war a jaar te mënoo dox, nga toog. Kon foofu buur ba la. Léegi buñ demoon ba ñi yilif loolu taxaw ne bu leen ñëw, ah, ñoo yilif. Waaye man awma ci kàddu, parce que man yilifuma Tiwaawoon, yilifuma Tuuba, yilifuma fenn. Man njaboot rek laa, njabootu diine laa. Diine nag loo ma ci laaj lu moo doon ma tontu la. Daara loo ma ci laaj ma tontu la, kenn moomu ko, ci laa bokk. Mais lee nag daa ami borom. Tey bu ma ne la wuy dañoo war a dem màggali baa ñu dem gàmmu ji, ñoom ñu génn ne bu kenn ñëw nag, du ma rus. Xam nga lu ngeen di bind? Sëriñ si toroxal nañ Iran. Ah, loolu ngay mën a bind di, parce que doo xam ki ndey mbilli gi lu muy wax. Moo tax doo ci xuus. Soo ne dañoo war a dem, ñu ne bu leen ñëw, rus nga. Soo ne bu nu dem, nit ñi dem, dee nga. Kon nañ ko bàyyi ñi ko yilif te déglu leen. Macky moom la ñuy déglu ci réew mi, ñoom la ñuy déglu ci tarixa yi ñu yor. Lañ ca tëral rek la nit ñi topp. Mais duma ci wax de naan la woy nañ gàmmu seeg yi am na borom. Ña moom gàmmu ko, seen maam samp ko, ñoo moom seen gàmmu. Luñ ca tëral ñoo xam. Waaw, ñoo man dugguma ci affaire yoonu jàmbur. Soxna si, sooy déglu samay waxtaan, ñaar dinaa ko danaa wax ne aw ma xarit ku ma àndal, maa ngi xaar bésu teqale ko. Agum rek laa agum, Yàllaa ñu boole gum. Bi ci des ne naa leen duma tooñ. Di lii nga ma laaj, su ma tontu dëgg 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 dëgg, danaa ci am gàcc, parce que gàcc gi mooy benn ñu bañ koo def ma rus. Nit Cheikh Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ne yii ku ko xàmmewul, penc mi amoo ci place. Li nga moom, li nga bokk, li ñu la boole ak li sa yoon nekkul. Cheikh Abdou Lahad nee na li nga moom, téyel sa alal, fu laa koy aar. Li ñu la boole, ki la ci boole, fam la yem loo yem fa, fam la yem loo yem fa. La nga bokk, jëlal sa wàll. Cheikh Abdou Lahad nee na la sa yoon nekkul, maandu ca. Yooyu moom am na borom. Soo gisee seeni borom, nga laaj leen ko. Su fekkee gisoo leen, nga déglu Jamono, dana leeral. Am na beneen site internet bu ñuy tuddee Jamono. Déglu leen Jamono rek, moom dana leeral. Suñ demee ba yegg ca, da ngeen am lu leer.
D'accord, am na.
Bu ma delloo ci Alxuraan, ku matal dem, dañoo matal. Ñun kay mooy nit ñi doon wéttalee ak fi ñu féetee, ñu dem bàyyi ñu, ñu nekk jirim, nekk baayo, loolu la ñuy jooy. Mais dem gi moom daa mat. Wa li kulli shay'in ajal. Yàlla nee na lu ne am na terminus. Bu yeggee ci terminus am rek day taxaw. Dégg naa ko wax ne oui, parce que sëriñ si daje yi ñuy dem, borom xam-xam yi. Kaay ma wax la nag, boo ne sëriñ ñu defee ne sant la. Non, sëriñ mooy ko jàng ba xam di xamle, ku koy a cheikh muallima ngo. Ñu ni way daje yi ñuy daje di joxante loxo, saafonte, moo leen jural feebar ñuy dee. Corona bi, sëriñ Abdou bi muy ne la corona da ñëwoon. Ñi nga ma limal dañoo fekkee corona. Sëñ Abdou fekkewu ko, sëriñ Cheikh fekkewu ko, sëñ Mansour fekkewu ko, sëñ Sidi Maxtaar fekkewu ko, sëñ Pam Malick ko fekke. Ñii jiitu ñëpp après corona, si après ñoom la corona ñëw. Kon nañ bàyyi loolu. Gis nga réew mi dafa am lu fi ne, mooy dañuy fekk nen naan kóoni la. Yooyu baaxul. Il faut être honnête. Soxna si, gis nga lu ne dafa am tur, nañ tudd tur wi. Mais buñ bëggee bu nit ñi di commentaire way déegi déegi déegi, ñu bëgg koo wiiri kaala déegi ba tuddee ko ab corona wala ay non, du noonu. Ku dee da ngaa matal. Nit ñi jooyuñu déegi ndax dañoo mat. Li ñun li ñuy jooy mooy suñuy wéttal lañu, ñooy wéttalu diine ji, ñooy wéttalu réew mi, ñuy socc ñoom di nàmp ci ñoom. Doom bu yaayam dee di muy liir du jaaxle, looloy jaaxle gi, mais du deega.
Ñun dañu jaaxle, yaay daa matal war a dee. Mais nag nàmp gi ñu doon nàmp ci ñoom, looluy suñu problème. Kaay ma wax la nag, baa do dee gi ngay wax, am na yu gën a garaaw mu ngi ñëw. Ngan di maamu dee gu rëy mu ngi ñëw ci kanam. Man maa la ko wax. Laa illa bu dee ko dee rek ngeen commentaire. Ku fi des amu fi. Gis nga, Yàlla bu commencé mbir, feeg matalul du taxaw. Dama lay laaj, Yàlla bu dee taw néeg Macky di senn, dana tax mu arrêté? Ah, na ma Macky tontu rek. Buy taw ñu weer ay yéreem ci ligne ba, dana ne taw bi bu leen ko tooyal, gom bi yëpp lay ruusal buñ ko gaawul weeri ko. Yàlla, Yàlla ku dul Yàlla jaam nga. Kon buñ demee ba kilifay diine yi di dem te ñun ci ñoom la ñuy nàmpee diine, mais am na ñu war a aye nag. Xanaa ñii dañuy fégal ñeneen aye, ñooñ buñ aye nañ muñ rek. Waaw, il faut ñoom it ñu aye nag. Waaw, am na ñeneen ñu war a aye te lii wàcc pareegul. Yàlla pareegul ci dogal yi. Yàlla nañ ci mucc rek, mais pareegu ci. Waa ji Yàlla pareegul. Dafa am lu man gis nga, damay jàng, dafa am benn professeur, da ngay faral dégg ma di ko wax. Mooy kan? Serigne Cheikh Al Maktoum. Dafa am at mu yéex a taw, ñu ne dañuy baaw naan, mu yónni ko Serigne Cheikh moom Sëñ Abdou. Serigne Cheikh yónni ci Serigne Abdou ne ko nañu wàcce kaamil te jàngi dog te yeewee ko njaboot gi, yeewee ko, buñ fa warlu dara, ndax dogal bi pareegul. Te Yàlla dogalam bu pareegul, ku ci dugal sa engagement am gàcce. Te yëg naa ne dogal bi jeexagul. Léeg-léeg nga xool taw ne taw bi sebiteegul, man li ma xóotul. Léeg-léeg nga yërndu ne yaay taw bi sebiteegul, taw bii ma gis sebiteegul. Foofu rek lay sukkandiku, du baatin, du dara, cuukeel bi la rek.